Da ngeen di dóor rek, doo leen def dara. Fekkee jàpp ngeen seen menacé xoqatal yi mooy tax ñu dellu ginnaaw, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Maa ngi gis keneen ci ñoom, xam nga tegal leen vidéo bi, Samba moom ko envoyé, je pense. Nee na ñoom murit dañoo war a delluwaat ci dóore quoi. Moom nee na day menacé. Menace jeex na fi de, wallahi seen yooyu jeex na fi. Nee naa man sama mission mooy yéen sëriñ si, ndax yéen bu ñu leen faagaagalee faagaagal shirk. Waaw, sama priorité yéen la. Yéen bu ñu leen faagaagalee rek mooy shirk faagaagal nañ ko. Déglu leen paa bi, moom nee day nappaate quoi. Déglu leen ko, xamul lu xew moom. Moom année 1970 yooyu, moom année yooyu la nekk ba tey. Moom yëgul ni train bi bàyyi na ko fi quoi. Moom pour moom ci nappaate la ci toll ba tey.
Kon gannaaw loolu yéen a ngi fi, moom du ma ci sori. Yéen ngeen ci gën cee góorgóorlu, gën a dajale li fi wax. Ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun ndong yi ñu wut ay ñaari ay commission, rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification, benn bi ma tuddee ko commission de correction. Loolu mooy lan? Identification yi mooy gone gu réew gu tekkiwul dara, toog sa kër wax lu la neex ci kilifay jàmbur ba noppi nëbbutu. Da ngay soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prête-nom, ñu wut ñu leen di identifier. Nga xam ne dañuy spécialisé ci, mën nañ ko am ndax mbir yi lépp ngi ci fii, taal bi ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru capacité yu ne am nañ fi. Mën nañu fexe ba identifier ñi koy wax. Suñ ko identifier nag, beneen commission ba leen di correct corriger rek fekk leen fa, am fu ñu jaar ak ñoom. Ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu, waaye dafa am baadoolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam, yoruñu tontu. Ñaari dee yi rek ñoo fi nekk: débat ak duma, débat ak duma. Ku wax lu baax nag di wax.
Ay waay Samba, non, Sénégal dafa neex quoi.
C'est du terrorisme pur et dur. Mais Alpha, lii terrorisme la quoi.
Sénégal dafa neex quoi.
C'est du terrorisme quoi.
Non, lii Sénégal rek la mun a am nag. Vraiment, lii Sénégal rek la mun a am. Dëkk benn Sénégal la lii di am rek, waa ji nekk ci jàmm quoi. Léegi moom xoolal, moom jàpp na ni mu ngi année 1070 quoi, ma année yoo nga xamante ni ku wax dara ju fekk la sa kër dóor laak yooyu quoi. Moom jàpp na ni moom fa la toll ba léegi quoi. May pa, may pa, kilifa ga, kilifa day wax lu am fulla wala mu noppi. Gis nga seen yooyu, seen yooyu jeex na fi de. Wallaay seen menaces yeeg dóor yeeg xoqatal yeeg, wallaay loolu jeex na fi. Boo leen demee nag ba àgg fii, moom wut na ñaari comité. Moom nee na ñaari commission la wut. Nee na commission de, nee na commission de duma.
Identification ak duma.
Ñaari dee quoi, ñaari dee moom la wër. Nee na commission de duma.
Débat ak duma. Débat ak duma.
Ak commission de débat quoi. Yéen débat woo leen, boo leen nangoon débat, beneen dee bi du ñëw. Yéen benn dee bi ci boppam nangu woo leen. Yéen benn dee bi da ngeen koo soppi S muy saaga. Waaw, benn dee bi S ngeen ko soppi muy saaga. Waaw, léegi benn dee bi ngeen dese moom mooy dóore, te beneen dee bi nag dee na, dee na ci Sénégal. Beneen dee bi dafa dee ci Sénégal. May pa non, loolu jeex na fii. Koo leen dóor mu dóor leen, koo leen dóor mu fayu. Moomoo leen nit ñi, jëndoo leen nit ñi, wa rabbil kaaba, jëndoo leen nit ñi. Seen yooyu moo fi jeex. Dootoo leen dóor kenn. Fii laa ko waxee, dootoo leen dóor kenn, dootoo leen songu kenn. Loolu jeex na fi. Gis nga daawoo 70 90 yooyu nga xamante ni ku wax dara ngeen fekk ko jàkkam, lakk ay këram, ngeen fekk ko këram dóor ko, yooyu jeex na fi. Xam nga léegi la moo xew? La moo xew? Débat d'idées. Sa sëriñ la mu bind fii njuum dale, parce que Yàlla nee na, yonente bi nee na, nga layal ko yow it ci xam-xam ne noonu juumul parce que Yàlla nee na, yonente bi nee na. Xam nga la moo xew? Sa sëriñ day juum, booy bu ndaw mooy toog taal téléphone am ne la sa sëriñ daa juum. Ay doomu Ismaila, ay ñoom Abdou Aziz, booy ndaw yooyu, ay alxuraan, ñoom ñooy toog ne la sa sëriñ fii daa juum, indi la tegal sa sëriñ lu leer nañ. Xam fa lañ toll? Xalif général bu fi dof doflu wax ci Yàlla naka sudul noonu, ay yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne mu romb ko, booy bu tuuti moroomu doomam bu ndaw bu fettagul ci nen wala sëtam bu fettagul ci nen mooy toog ne ko paa waxoo dëgg. Xam nga fan lañ toll? Genre Moustapha Sy gi ku fi toogati di saaga ay yonente Nga génn nga fekk fi ñu la gën a xamadi, wax la loo xamante ni du tàq te du fay. Foofu lañ toll. Kuy wax may pa ku bañ ñu tontu la, respectel Yàlla, respecté yonente bi, ñu respectel. Ku fi fontoo Yàlla, ay sëriñ bee sàkk Yàlla, ay sëriñ bi yaa ma gënal Yàlla, comme genre kara yu xamadi yu réew yi, ay Moustapha yi saaga ay yonente. Wallahi ay xale yu ndaw ñooy toog décortiquer la, radd la, wax la, dugg sa caaya, wax la loo dul dégg te du mujj fenn. Foofu lañ toll te man ci loolu laa nekk. Waaw, du nekk damay former bu baax sax, damay bu baax laay former kay. Gisagoo leen dara, boo yaa ngi ñëw, contingent yi ñu ngi ñëw. Waaw, former pour dajji seen caaxaan yi. Waaw, centre laa ci yor, centre de formation laa yor. Gisagoo leen dara, contingent yi muy ñëw chaque année wala chaque 3 weer dina am benn recrue bu bees bu génn. Waaw, formation bu baax kay, loolu kay dama ci sant Yàlla. Ay xale yu ndaw nag, kenn amagu ci 25 ans, ñooy toog di leen dajji. Des na tuuti ma damay toog fële di nelaw ak xandoor naan ci.
Ñun vétéran yi, ah Alpha, ñun vétéran yi, temps yi gisoon nañu noppaloo xanaa.
Bu baax, dañu noppal bu baax. Boo yaa ngi terrain bi def liggéey, ay xale yu ndaw.
Man bàyyi naa leen léegi sama doom quoi, bàyyi naa leen sama doom léegi mooy kii.
Góor ak jigéen. Fontoo nit ñi quoi, caaxaankat yi ngeen doon. Parce que dañuy fontoo Yàlla, fontoo yooyu, kenn du ŋaan, kenn du yëngu, kenn du bouger, kenn du sëqat. Ay damay damm Yàlla, ah, ay sëriñ bay sàkk Yàlla, kenn déggu leen. Hypocrite yi ngeen doon. Benn waaye jug ne sëriñ bi ay waxam war nañ ko mën a critiquer, ay waxam war nañ ko xoolaat. Nga naan da ngeen di marche, ay na ko président bi jëlee fii, bu ko jëlul fi si woon dañu dal ci kawam, nañ dal ci këram. Dem leen, vas-y, bismillah, albaab maftuux, kenn teewu leen. Encore balaa may jox kàddu gi, may yëgal gars yi dinañ ñëw live bii di ñëw, dinañ ñëw ci mbind yi benn par benn, mbind yi ci boppam. Live bii di ñëw loolu kese la, jël mbindu Bawal benn par benn, dajji ko, wane ni lii ay heure la, teg ko fële. Dem ka ca Kajoor, jël ay mbindam benn par benn, dajji ko, xam ne lii dafa wuuteeg Alxuraan sunu njuumte la, teg ko fële. Dem ka ca Saalum, jël ay mbindam, njuumte yi, dajji ko benn par benn, teg ko fële, tontu ko ci Alxuraan ak sunna, ñëpp xam ne lii ay njuumte la.
Ak waa, bul fàtte waa Juventus.
Ka ca Yoof moom bindul dara, ka ca Yoof moom daa bindul dara sax far. Moo tax kooku moom doo xam noo koy dajee sax aslan. Kooku moom daa bindul, kooku moom xanaa ajibu daa Yàlla, loolu nga koy tontu. Ajibu daa Yàlla daal nga koy tontu.
Wala moo weexoon fee moo ñuul fii.
Waaw, weexoon fee ñuul fii. Ñoom ñaar boobu lañ am ay weddi ngeen lu dootul dañ.
Dootul lañ.
Waaw, ñoom loolu mooy seen lay.
Mais oustaz, man Oustaz, man xam
Alhamdulillah gars yi.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.